Yonent bi daa wax ne bokk na ci mandarga yi bis penc jël gu ñuy jël xam-xam, te buñ koy jël waxutoon dañ koy jël ci di ko noccee ci xoli nit ñu koy fàtte, waaye day rey boroom xam-xam yi ba ay jaahil des fi, buñ leen laajee ñu tontu, réeral seen bopp, réeral ñi leen di topp. Sàkku xam-xam it amul benn aas boo xam ne dina ci toll ba ni weesu naa ko. Fu nit toll rek war naa jóg aas boobu mu toll mu sàkku ci xam-xam, ndax dund ëllëg yemul fenn, te dund bu yemul fenn mu ne su ko jënde lu yam fenn. Kon fu di ko sàkku boobu muy mën a ñàkk rek moo ci gën. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko xam-xam bi dikkal am na 40 at. Ñu bari ci ñi toppoon ci ginnaawam ci jamono yooyu, ñi ko jëkk gëm ay mag lañ, ñii ay moroomam lañ, ñii tuuti la leen mage, te teewul biñ fi daan jóge ay borom xam-xam lañ. Te yonente bi ginnaaw bu nu boogi ñëwee 23 at la fi dundaat. Kon manees na ne xam-xam as boo mën a toll rek war nga caa mën a sooboo tàmbalee foofa jàngee ko xam-xam, ndax yonente bi ci 40 ans la tàmbale jàng xam-xam. Kon ku Yàlla tàmbale jàng sa noqree ko falaa tansaa. Benn borom xam bu ñuy wax Xisuddin Ibnu Abdusalaam dañoo wax ni bi muy wéet di féete ci xam-xamu diine booba am na 50 at. Ginnaaw bu mu amee 50 ans la wéet jëm ci wéet di jàng xam-xamu diine. Wax nañ ni bi mu fiy jógee 80 at yu tegal tuuti la am, te dégg na sultaan ulama bi mu fi daan jóge. Kon loolu mooy aas boo mën a toll rek def ko muy sa aasu tàmbali xam-xam. Bu fekkee tàmbali woo ko woon, foo mën a toll yi mel na ni koy doog a tàmbali di wéy, ndax xam-xam amutu yemukaay, te suñu borom dafa wax ne wa maa uutiitum minal ilmi illaa qaliilan, tuuti laa leen ci jox, te tuuti loolu nag ngir nga am ci tuuti sax yombut. Xasan Ibnu Ali da daan wax ni xamalal nit ñi li nga xam te xam lu lañ xam, kon boobaa da nga xereñ li nga xamoon, da nga xamit loo xamutoon. Xam-xam nag Sëriñ Tuubaa wax na ne moo gën jëf, waaye di ab fondation moo gën jëf te mooy ab fondation. Loolu bu ñu ko doon leeral dañuy wax ni boo taxawoon, boo fanaane woon a gëstu masalam fiq te Yàlla képp tax, yéen ju sell képp tax, kee fanaane naafila te yéen ju sell képp tax, yaa ko gën la lu ngeen def, ndax li nga jàng mën nga koo jàngal 1000 nit ñi ci di ko jariñoo, te moom 100 raaka yu mu jot ci guddi gi bu ko xasee def mu yem ci moom, mën na am fa lay yem. Kon loolu tax ñun la xam-xam moo gën jëf, maanaam moo ëpp doole, ndax lim njariñ yi daa gën a yaatu. Daal ni waaye nag meññetum xam-xam yi nag mi ngi nekk ci nga jëfe ko, kon nag nañ ko boole. Loolu mooy al ilmu afdalu axi min al amal wa ussuhu fa faaza man lahu xasal, lakinnama samaruhu kan nafi fi amalin bihi fa kun sal jami. Waaye nag meññetum xam-xam it nag mooy nga jëfe ko, kon nga boole xam-xam ak jëfe. Sëriñ Tuubaa ku ñuy jàng histoire dañ ci jàng ni dafa waxoon ni koo xam ne njàngum kese kese moo leen defandi woon, dama nga seeti foo jàngi. Koo xam ne li ma bëgg nga bëgg, ñëwal toogal. Ñu bari yóbbu ko ci jàpp ni mel ni day woyofal xam-xam, waaye fekk woyofalut xam-xam, xam-xam buñ jëfewut la doon tere, xam-xam bu deeful jëfe moo tax mu bëgg doon jàngal xam-xam ak jëfe. Te loolu jël nañ ci Ibnu Mas'ud mu wax ni nun dañ daan def 10 aay yuñ jàng yu ne dañuy taxaw ba jéem ko mokkal, jéem a dégg maanaa yi, jéem ko jëfe doo ko jàll. Moo tax ba ñuy jàng ñun dañoo jàngoon xam-xam, jàngaale jëfe ko. Loolu di nag ba léegi nii mooy yoon wi. Yàlla na suñu Borom defal ak dégg, defal nu ak topp, defal nu ak jariñu, defal nu tawfiix, defal nu ndimbal, nangul nu mboolem liggéey yi, làqul nu fu yàq yëgul. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.